Neex na.
Tey nag musuma bokk ci seen waxtaan wi, mais tey faaw ma bokk ci ñuy laaj question. Ah Assane, non, tey moom faaw ma laaj.
Non, ci ngay bokk.
Ah.
Aywa, yow yaa war a laaj.
Tey damay laaj ay ca nee na doxalal.
Mu ngi noonu, Mouhamed, di la jaajëfal bu baax. Xam naa deuxième partie bi suñuy ñëwaat encore, gàmmu lay doon. Wax nga ko tout à l'heure, yaa ngi ñuy promettre lu rëy te ñu ngi koy xaar. Alors dañuy dugg ci waxtaan wi rek, ànd ci ak kii di Assane Diouf, Fatima, Fatou Abdou, ñu dugg ci waxtaan wi. Grand Assane, gis nañ ne que dañuy commencer par peut-être cette actualité Ousmane Tounkara. Peut-être nga xawoon vivre un peu la même chose, même bu fekkee ne que du benn. Yow jot nañ la extradé fii ci Sénégal, moom tey décision tombée ne que États-Unis fa lay des. Alors lan nga ressentir déjà ci décision de justice boobu ñu def?
Waaw, mais sant rek ne alhamdulillah, parce que defe naa ne ndam li du ndamu Ousmane, sama ndam la man, parce que.
Comment ça?
Dafa am loo xamante ni dafa war bépp doomu sénégalais. Bu fekkee dañ leen néewal doole ci dara, wala nga gis ñuy néewal sa morom doole ci dara, nga war a taxaw xeex loolu bu ëllëgee dootul am. Te man loolu laa xeex. Moom boo gisee jamono yi yëpp, xam nga Fatou Abdou mi ngi may sànni xeer, dama décidé woon ne du ma toog ci plateau tant que Ousmane Tounkara amul ndam.
Moo tax ma lay woo, jëloo.
Voilà, non, du loolu sax, du loolu, xam nga. Mais.
Ñëw nga bi mu jotee.
Ousmane, li ko dal nii daf ma dal. Ma di ko xeex. Ñëw Sénégal, ñu ne ma tëjal sa làmmiñ, ma leen du ma ko tëj. Néewal ma doole, néewalati ma doole. May continuer di ko xeex ba démb tamit mu continuer di ko xeex, parce que xam nga Yàlla def na justice bu Amérique. Man Assane Diouf, xam nga duma dara, mais xam nga avant Ousmane di dem tribunal, ñoom fekkoon nañu bind ci sama affaire ba pare. Te loolu yëpp avocat yi dañ ko jël utiliser ko ba pare. Man dama testify, dañ ma woo fii Sénégal ci biir tribunal bi, ma wax ak juge bi, wax ko li ma mës a dal Sénégal yëpp ak li ko waral ak lan mooy, xam nga, ñu ñuy jaay doole chaque jour ci ay nit yoo xamante ni ñun ñoo leen dénk suñu doole.
Donc dans cette affaire, Assane, dañu la déglu ci mbiru Ousmane Tounkara, dañu la woo téléphone comme un témoin qui a vécu ça.
Yëpp. Presque 1 heure 25 minutes wala 1 heure 30 minutes.
C'était quel jour?
Démb.
Le jour du procès.
Démb ci heure bi presque, xam nga avant may wàcc ci garage lañ ma woo.
Et lan nga leen wax?
Yeah, li ma expliqué mooy, xam nga, fi ñu ma jaarale, parce que man Amérique laa nekkoon, maa ngi jógee Sénégal en 2001, dem Amérique, nekk New York ba mu neex ma, ma décidé dem Nouvelle-Orléans. Bi ma demee, ma def li doomu sénégalais yëpp bëgg, xam nga, liggéey, am fa sama teraanga, am fa sama doom, xam nga, samay doom, sama ñaari doom, xam nga, yor fa sama soxna, xam nga, ak samay bien. Gis lu ma naqari sama réew, ma di ko kaas, am naa ci droit. Xam nga, ñu ne waroo wax, yónnee ma ay message, wax lu ne, faalewuma leen, ñu néewal ma doole, indi ma Sénégal. Léegi scène boobu yëpp dama leen ko expliquer ni mu demee. Bi ma ñëwee Sénégal, xam nga, affaire même, xam nga, sëriñ si bi ñu ñëw di ma attaqué sama kër, xam nga, affaire, xam nga, bu mujj bi, xam nga, le 1er juin bi may génn di kaas ci ndox mi, parce que doomu sénégalais laa bu nekk di def ay travaux yoo xamante ni Macky Sall musu ko defal Sénégal, kenn fayuma, sama alal laa koy defee. Xam nga, soxla ndox aw ma ko, ma génn kaas ko ci sama façon, parce que li ma doon kaas maa ko moom, dama ko dénkaane. Xam nga, te ki may waxal, su may wax ak moom, dama war a dem ci affaire directement. Xam nga, ñu yóbbuwaat ma kaso, xam nga, ma génnaat def 23 jours, ñu sosalaat ma encore comme niñ koy defee chaque jour, niñ ko defee ci Karim Wade, Khalifa Sall ak ñëpp, comprendre nga. Xam nga, dugal ma ci kaso bi bu mu neex leen, ñu génn, ñu dóor ñu ay liberté provisoire.
Loolu xam naa dañ ci ñëw. Li nga wax juge bi, bi nga ko expliquer récit boobu nga xam ne mooy sa arrestation ba ci bu mujj bi, juge bi lan la la wax?
Message bi mi ngi sama téléphone. Bi ma waxee juge bi, ma testify ba pare, dama woo sama jawar Malika, xam nga, jëlul, ma yónnee ko message ne ko, "I feel good because what the judge tell me I make me feel good." Mooy, xam nga, sama yaram féex na quoi, parce que li ma juge bi wax dal na sama xel, parce que bi ñuy tàggatoo man ak moom, daf ma ne, "Mr Assane, good luck, but I wish you to come back to United States and I'm praying for God for you and your safety." Maanaam nga dund ci jàmm ak affaire yooyu. Xam nga, ku la wax loolu, xam nga, di la ko ñaanal.
Voilà.
Li nga wax juge bi tey jii dafa peser lourd ci li ñu rendre, décision bi ñu rendre ci Ousmane Tounkara.
Ousmane waxal na ma ko boppam sànq rek avant may ñëw ci chaîne bi. Mën na am après ñu dugg ci affaire Ousmane mu gën a xóot. Dégg nga, mais juge bi, man li ma dund laa ko wax. Waxuma ko li Ousmane dund. Man li ma dund, dund ko Sénégal. Xam nga, Guy Marius Sagna dund ko bërki démb ci dem ci beneen dëkk. Xam nga, may leen dem leen ci internet bi, parce que liggéeyuñ ko ci benn fan. Lépp document yi mu ngi sama téléphone. Ma liggéey ak ay avocat am. Xam nga, toog jàpp sama njàmbur, lu ci nekk ma wax ak sama jabar, ñu def ko document. Ma am sama benn tonton bu nekk fii tamit Sénégal bu ñuy wax Bouna Ndiaye. Xam nga, moom tamit mi ngi ak document yëpp. Xam nga, yi ma yónnante ak federal government, mooy ñi ma jël si woon sama kër, ñi bind Ousmane lettre, mooy FBI. Xam nga, ñu bàyyi ko. FBI bi ñu ko jàppee ci li Sénégal wax, dañ ko bàyyi. Mais Ousmane dafa amoon problème mu këyit, man comme li ma amoon. Xam nga, ñu jàpp ko, loolu moo ko téye prison. Mais bi ñu expliqué juge bi, man ma expliqué ko li ma dal yëpp ak ni mu ma dalee, moom ci sama kees la sukkandiku ne du bàyyi Ousmane muy dem Sénégal.
Mais qu'est-ce qui fait la différence aujourd'hui entre Ousmane Tounkara ak Assane Diouf? Ousmane Tounkara finalement ne sera pas extradé au Sénégal, alors que yow indi nañu la fii. Lan moo def différence ba moom peut-être ñu téye ko foofu mu toog, même s'il reste en prison, mais yow ñu bàyyi la nga ñëw seen Sénégal, ñu indi la fii?
Différence bi mooy xeex, xeex bañ a bàyyi. Ah, man ci loolu rek lañ ma yar. Maanaam so dafa am yoo xamante ni sax day yéeg sama biir xol.
C'est l'émotion.
Voilà, dañ ñu yar ci mbaax, xam nga, yar ñu ci kàddu yi. Xam nga, cheikh bi yëkkati léegi nii, Abdou Aziz. Xam nga, bi muy wax li ma génne joxe ko noonu, joxewuma ko sama bopp, mais dama ko joxe sama papa boo xamante ni ci kanamam laa yaroo, muy papay Aziz Ndiaye, Alaaji Ale Ndiaye, parce que ñoo yaroondoo ci biir kër gi ma juddoo. Foofu la nekkoon, marché Tilène. Yaa ngi dégg, ñu yar ñu ci li sëñ Babacar doon taxawee, sëñ Fallou doon ko taxawee, mooy xeexal sa askan. Comprendre nga? Léegi boo commencé pour xeexal sa askan, continuer toujours, Fatou Abdou, bul bàyyi, bul bàyyi jamais, parce que ñi ngay xeexal day dem ba am ñoo xamante ni amuñu baat, am ñoo xam ne mënuñu waxal seen bopp, am ñoo xam ne amuñu kenn ku leen waxal. Te daf ci am ñoo xamante ni boo taseeg ñoom dafa am lu ñu lay dénk. Loolu ñu lay dénk, yow mënatoo dellu ginnaaw. Yàlla def ñu yar ma ci man du ma bàyyi xeex. Man moom dama koy wax chaque jour, du ma bàyyi xeex. Xam nga, di sant bu baax Serigne Mountakha. Xam nga, di sant kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, mais du ma bàyyi xeex, du ma bàyyi xorom te parce que tant que tooy jeexul, xeex
Assane, waxoon nga nag di nga bàyyi xorom si.
Musuma ko wax.
Mais Assane.
Musuma ko wax, demal ci vaar bi, musuma ko wax.
Mais Assane, li am moom mooy waxagoo différence bi, c'est-à-dire que est-ce que Ousmane Tounkara dafa am ñu ko taxawu, ñu ko jàppale, alors que Assane Diouf jamono jooju
Mais mooy li ma la expliqué, Ousmane Tounkara, xam nga, fi mu toll nii deret bi daw ci yaramam presque mooy daw sama yaram, parce que du ma bàyyi xeex. Te Ousmane, dama bëgg Sénégalais yëpp xam ne Ousmane yàgg na Amérique. Ousmane moo ma njëkk Amérique. Man 2001 laa ñëw.
Bu ñu la déggee mooy Ousmane taxaw bi mu am, yow amuloo ko woon.
Non, am naa ko, mais dafa fekk kàcckat yi nga xamante ni dañuy kàcc, boobu moo doon seen première kàcc ci lu mel noonu. Te réew mu mel ne Amérique du ñu xalaat yu mel noonu, du ñu bàyyi yu mel noonu di jàll. Mais bi mu rëccee benn yoon, ñu taxaw xeex ko. Sama jabar, xam nga li ma la wax, yu bari am na ci, yu bari am na ci, ba ci xam nga ki tëjoon seen télé bi fii, tëj Walfadjri, ci loolu dañ ko ci renvoyé. État bu Sénégal musuñu ko wax, musuñu ko wax. Ak Daniel Trump fii dañu am état boo xamante ni bàyyi fa soxna si yee bu leen ma yóbbu fi ma nekkoon, yee bu leen ma yóbbu fi ma nekkoon, parce que du ma leen muñal dara.
Yaa ngi koy wax ne bëggoo woon wax tant que ki nga xamante ne moom moo di Tunkara génnul doo wax, mais tey jii est-ce que jàpp nga ne dinañ bàyyi mbir mi mu sedd nii, situation bi di diñ ko bàyyi mu
Par force la. Ñun fii ñu toll nii. Xolal, xolal di ma solo, dama cee teg dàll yu xonq, mooy ñii xolal ñi ñuy jëflanteel. Xolal, man nii laa leen def dëggaate comme tapis yi. Xolal, buggu ñoo gis lu xonq. Ah, par force dañ koy gis, parce que suñu baay moo ko fi teg, Papa Abdoulaye Wade. Comprendre nga li ma la wax? Xam nga moo tax ma teg leen ci suuf, parce que xoolal fii ñun ñoo ko moom. Lépp loo xamante ni Sénégal am na ko tey, dafa am ay kilifa yu ko liggéey. Kilifa yooyu dañ fi bàyyi seen njaboot.
Comprendre nga li ma la wax? Affaire Ousmane mook li fi maam yi doon xeex ñoo yem. Sëñ Muntaxa bi ma toogee ci kanamam.
C'est-à-dire maam yi li ñu fi doon xeex, c'est-à-dire lan lañ fi doon xeex exactement? Tax mën nga ñu ko expliquer waat rek.
Nooteel. Bañ ko la noot. Bugguñoon a tàllal loxo. Te boo xoolee Sénégal tey, ñëpp dañuy tàllal loxo. Tout le monde nag, bàyyiwuma kenn. Moo tax ñu yeb ñu. Bàyyiwuma kenn, sama yaay ci la bokk, samay mag, sama papa, tout le monde, ñëpp. Barki sëñ Fallou, xoolal, dafa dem ba bokk suñu culture, xasuma kenn.